Borom café gi, naka waar yow?
Way, sant Yàlla bu wér a wér.
Waaw, yow naka sa journée gars?
Waaw, ñu ngi sant Serigne Touba bu baax.
Tur bi naka la?
Baye Mass Café.
Baye Mass Café.
Waaw.
Mais combat Lac de Guiers Eumeu Sène, yow loo ñu si mën a wax?
Ah, ma ne ay Yàlla mi ñu sàkk. Ah, mbaa lii ma ndax jàmm la. Géej waay sonn nañ. Ama Lac de Guiers dimbali nu ngir Yàlla ak yonent bi. Kii bu ko may sax fu mu yàkkee nàkkam tungu ne la. Fekk ko fi mu nekk nga jëli ko daan ko bàyyi ñu ñibbi. Sonn nañ quoi. Instant bi nag yaa war a tas guerre bi entre Pikine Guédiawaye, tasal loolu. Waaw. Lac de Guiers, ngir Yàlla ak yonent bi, maa ngi la koy ñaanal ci barke Sëñ Touba, Yàlla nga daan Eumeu Sène jël bu leer naññi, vite fait nag, bien fait ak la manière, daan ko jël boo xamante ne nii. Am na benn baay bu bëri wax nag bu nekk si télé bi naan booy bëree 90 minutes ngay bëree. Xaw ma Pape Sarr nañ koy wax, soit 10 ans Pape Sarr, xaw ma nu mu demee noonu. Mais kooku noonu nee ko mu ñëw seet si borom café gi. Eumeu Sène du tous gàttaayam. Jaajëf.
Grand, naka waar yow?
Waaye sant, ça va.
Tur bi naka la?
Cheikh Mbacke Cissé.
Cheikh Mbacke Cissé, moom combat Lac de Guiers Eumeu Sène, kan nga faral?
Man Lac de Guiers laa faral.
Lac de Guiers nga faral?
Waaw.
Lu tax nga faral Lac de Guiers?
Man moom samay mbër waa Guédiawaye la yu mos a doon moom.
Waaw, mais tey soo doon digal Lac de Guiers, lan nga koy digal?
Ah, lu ma koy digal mooy combat bi moom mooy combat am ci carrière am. Waaw, mu dafa war a diriger daan ko booy bi mu jeex.
Bon, day dem xeex wala day taxaw xaar ko?
Na xeex ak moom.
Na xeex, yow loolu nga gis mu xeex?
Waaw, te lu muy def yow na ko maîtriser.
Ah, na ko maîtriser. Li tax nga bëgg mu xeex, ban avantage nga mën a gagner su xeexee?
Ah, dama xam ne moo ko dàq xeex rek.
Ah.
Moo ko dàq xeex moom.
Ok, jaajëf.
Ah.
Grand, naka waar?
Waaye sant ku tedd gi.
Tur bi naka la?
Masamba lañ koy woowee.
Masamba.
Waaw.
Tey loo ma mën a wax si combat Lac de Guiers Eumeu Sène?
Waaw, combat bi moom di ñaanal Eumeu Sène rek moom, Yàlla may ko ndam moom. Waaw.
Waaw, mais grand, xanaa dëkkoo Guédiawaye?
Non, Guédiawaye laa dëkk, mais loolu lu yàgg la.
Ah.
Barke Sëñ Bamba.
Tey yow soo doon conseil Eumeu Sène, lan nga koy conseil?
Non, affaire bi Eumeu la moom.
Non, lan nga koy conseil quoi, lan nga koy conseil? Day dem jëli booy bi daan ko?
Da koy jëli daan ko. Non, da koy jëli daan ko, amul xaar.
Ah, loolu nga gis quoi yow?
Wallaahi azim, loolu laa gis.
Xanaa gisoo Lac de Guiers poids bi?
Bon, non, loolu du garaaw, dawul suñu yaram.
Ah.
Wallaahi azim, loolu affaire bi Eumeu la de.
Ah, affaire bi Eumeu la nga.
100% kay.
Ah, Lac de Guiers Eumeu Sène moom combat bu neex lay doon, mais wax dëgg Yàlla moom Lac de Guiers moom daa war a am jom quoi, góor-góor ba mu daan Eumeu Sène jaam ak salaam. Waaw, Lac de Guiers laa faral. Dama kaa bëgg rek Yàlla tax. Dama kaa bëgg rek Yàlla tax. Ah, dama bëgg mu door ko mu daan rek, combat mun na tee mu boo mu jekk mu door ko mu daan. Loolu moom amee sama xol dina set. Waaw.
Sène Lac de Guiers, ah, di wax ne combat bi moom bii paa daa bett ñu bëri de, mais Lac moom koo xool xam ne mi ngi doon liggéey moom. Waaw, xamuñ nag ka ca des, mais li ñuy ñaan Lac de Guiers, ñun waa Guédiawaye, ñun en tant que ay supporter waa Guédiawaye, supporter Balla Gaye, supporter Lac de Guiers rek, supporter képp mbër Guédiawaye, mooy Lac de Guiers moo gën a pare si combat bi. Na daw jël gan gi defal ko ñu ñibbi, amul sax yàggal. Waaw.
Mais yow soo ko doon conseil ni tey, lan nga koy conseil quoi?
Ah, la ma soo ko doon conseil mooy bu comme ay wax nit ñi, ay taxawal dëggal si bopp, ay nangam ak nangam, na bëri ne si xelam, na fexe daal moom daal ba jàpp gan gi na ko ci def daan ñu ñibbi. Loolu lañ soxla ñun, soxla ñu ay taxaw dëggal bopp, ay nangam ak nangam. Lu làmb ji laaj na ko def, nañu indi ndam rek, ñun dañ ko soxla ñun.
Ok, yow daal loolu nga jàpp quoi comme combat bi.
Waaw, loolu lañ jàpp.
Voilà. Salaamaaleykum, borom añ bi, da nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Say Ndiaye.
Say Ndiaye, mais noo gisee combat Lac de Guiers Eumeu Sène?
Waaw, xanaa di ñaanal Eumeu rek mu gañe.
Ah, yow Eumeu nga faral?
Waaw, moom laa faral de.
Yow xanaa dëkkoo Guédiawaye?
Waaw, Guédiawaye laa dëkk kay, waaye Eumeu laa faral.
Ah, da nga mën a dëkk Guédiawaye di faral Eumeu Sène?
Waaw, Eumeu mooy sama mbër.
Ah, mooy sa mbër.
Waaw.
Mais léegi yow, bon, soo ko doon conseil, da nga koy conseillé?
Xanaa mu góorgóorlu rek bañ a naagu. Waaw.
Da koy conseillé mu dem xeex wala bon?
Ah, jël na taxaw xaar ko rek.
Mu taxaw xaar ko?
Waaw.
Ah, damay bañ si boobaa lamb yi yàgg de.
Ah, du yàgg, na ko bañ a yàkkamte rek, jël taam. Góorgóorlu, Yàlla na ko Yàlla may ndam, loolu rek laa si amoon lu ma siy wax.
Salaamaaleykum grand, naka waar?
Oui, ça va jëwriñ, naka la?
Yaa ngi cool quoi.
Oui, ça va, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Tur bi Ousseynou Sarr la. Oui. Combat boobu noonu, pour man combat bu war a neex la quoi, parce que booy xool Eumeu Sène daa daan Balla Gaye ñaari yoon. Eumeu Sène dëkk Pikine, Balla Gaye dëkk Guédiawaye, Lac de Guiers dëkk Guédiawaye, mu nekk combat de revanche pour man ci Lac de Guiers. Bu dul dara sax Eumeu Sène daa daan Lac de Guiers, yaa ngi comprendre? Et que Eumeu Sène amatul lu muy prouvé ci làmb. Pour man su ma doon conseillé Lac de Guiers, maanaam day dem jël lu moom, comprendre nga? Non, du ma ko conseillé loolu parce que Eumeu Sène amatul lu muy prouvé ci làmb.
Su ma ko doon conseillé, bu arbitre ne pip, day jàmbaar ak moom, xeex ak moom, jàpp ko daan ko, moo ko mën. Man loolu laa gis. Bu xeexee moo mën, bu bëree moo non, du doon lu yomb, du doon lu yomb quoi, parce que combat revanche la. Maanaam warul bëri, war na am calcul, mais tamit warul bëri ci Lac de Guiers, parce que Eumeu Sène amatu ko fa, magal na. Lac de Guiers moo ko gën a féete xale. Kon bu arbitre ne pip, war na mën a dëggal boppam, jàpp ko daan ko. Waaw, way jaayef waay.
Maa ngi fi. Adja.
Adja, bon, loo ñuy wax si combat Lac de Guiers Eumeu Sène?
Ah, li ma ciy wax mooy que le meilleur gagne rek. Suñu mbër gañ, doomu Géejawaay lañ, dëgg neexul.
Koo faral yow, Lac de Guiers?
Waaw.
Tey soo ko doon conseillé, lan nga koy conseillé?
Mu def daal li mu ci mën, bañ ñëw rusloo.
Mu taxaw wala mu dem jëli booy bi?
Lu mu si def rek baax na, mais na gañe rek, ñëw ñëw indil ñu victoire.
Yow da nga si am loo si war a conseillé, da nga ne dem jëli na xeex.
Na ko jëli, xeex, songu ko, dóor ko mu ñibbisi.
Ah, loolu nga gis yow.